Yéen ñuy seetaan sur 4 appuis Wassare Lamb ak Kewel Info, am mbégte, contentement kon ni ñu koy defee à chaque fois. Gannaaw nag démb journée Mohamed muy Diamond Events tëggoon combat boo xamante ni ci diggante Jackson Junior bu Guédiawaye mbooloo.
Jàppale ma nag vraiment, ma préparé ko préparé bu doy waar, parce que boo ma gisee démb rek di nga xam ne kii pare na combat bi. Wane aussi dara dara loo xamante ni yaa may dégg, ñàkk a respecté combat bi. Combat bi dama ko fonkoon, respecté ko. Li ma préparé woon pour bëre ko démb, après lépp dafa faussé. Non, dafa faussé parce que bëggoon naa tey ñu bëre, bëggal amateurs yi, xam nga, supporters yi bëgg, amateurs yi bëgg. Mais bi ñëwee si géew bi, booy bi tamit daw sóobu, xam nga, daw sóobu combat bi. Combat bi jeex si ay secondes, xaw ma une minute. Mais bëggoon naa daal mu gën a neex, waaw.
Bala ñoo ñëw foofu, Baye Djili am na ay question.
Waaw Jax, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar Ahmed Deme, parce que Fatima wax na ko léegi. Ci biir combat bi dañu gis Ahmed Deme bi mu ñëwee, caare gépp dañ ko uuf, mel ni da ngeen a booloo doon benn say. Peut loolu dina doon pression ci yow ci làmb ji, wala lan la la mënoon def ci làmb ji jour boobu?
Waaw, loolu motivation la ma def vraiment, xam nga, parce que léegi 100% Caaroy lan wax, écurie yëpp danoo booloo ñu doon benn. Tey kuy bëree Caaroy ñëpp ay génn, supporters yi, xam nga, ñëpp ay génn, parce que boo xoolee démb rek mobilisation bu mel noonu gëj naa am ci combat Ahmed Deme. Kon donc démb nag ma ne leen lu mu métti métti tey damay am ndam. Wax dëgg fa yàlla, te loolu laa duggaale bi si géew bi. Xam nga, li naan jaam ak pexem, yàlla ak dogalam, ni ma bëggoon mu demee dëgg-dëgg demee woon noonu. Kon donc sant yàlla, waaw, sant yàlla bu baax laay wax.
Mën nga ñu expliquer nan nga bëree Jackson bi arbitre sifflé, ni ngeen langoo ak chute bi ni mu amee ak combat bi ni mu jeexee?
Waaw, bi arbitre bi sifflé, damaa def un pas reculé taxaw. Après moom si la def un pas daal di ñëw. Comprendre nga, si lan léewtooyee main droite, ku ne téye say loxo, si la mimee gauche rek mu daw daal di sóobu sama flanc bi. Man damaa wax ne moom bon bëggul woon combat bi nekk combat bu diire. Peut-être noonu la entraîné. Mais man ku may xam-xam ku ne man samay combat damay jël sama temps, damay respecter adversaire, voilà, day diire. Moom it nag xam naa ni ñu ko yabee ak ni mu waajee, bëggul combat bi yàgg. Mais li ma bëggoon mooy ñu bëre, ñu xeex bëre, moo waraloon ma def noonu. Waa non, def naa distance ndax reculé naa bi arbitre bi door a sifflé, reculé naa un pas taxaw. Mais nag attention, Jackson man magu mag a mag bu xamante ni damaa war di daw. Non, non, d'accord, làmba naxante la, comprendre nga, naxante la, mais nekkul loo xamante ni damay arrière mu topp ma. Non, man maa ko war a topp muy arrière. Ay kilifa nag ñoo ma daroon teel teel, dalal dalal, xam nga, ma dégg seen digal rek, xam nga, looloo tax combat bi demee nii. Mais combat bi li ma bëggoon dëgg.
Ni nga bëree, est-ce que Thiaroye noonu lañ la conseillé ci combat bi? Parce que ñun ñëpp ci làmb ji dañ doon xaar Ahmed Deme mu ñëw may Jackson benn distance, soit nga may ko 2 mètres yoo xamante ni di nga ko mën a liir saa yu doxee ñëw nga gis ko. Mais dañu jékki-jékki rek nga gis nga jege Jackson. Li nga naan reculer nga pas, teewul ni nga reculer bu Jackson dóoroon coup bi dina la dal. Stratégie boobu nga bëree, noonu lañ la conseillé?
Waaw, mooy li ma la wax rek, dañ na ma taxaw xaar ka lu mu andi. Ah, xam nga mbër moom saa buy bëree rek ñu ne si ginnaawam li lay wax mooy teel teel, defal nii, xam li muy lii. Mais teewul def naa loolu, reculer naa, mais moom it daa marqué pas ñëw. Bi mu marqué pas ñëw, dama kaa miime gauche, mu daw sóobu, moom kay moo sóobu, moom moo waroon taxaw ñu neexal combat bi.
Mais Ahmed Deme, suñu ñëwee si sa côté poids, gis nañu ñu bari dañ ne Ahmed Deme amul doole, dafa volumé par rapport ak Jackson. Lan moo tax? Te tamit gis nañ mystiquement da nga focaliser wu ci mystique bi trop, mais ci côté kii bi physiquement quoi, volume bi ñu ne da nga volume bi, doole bi amoo doole.
Xam nga mbër moom bu daanoo rek, nit ñi dañuy wax gauche, wax droite, xam nga li ma la wax, mais loolu moom mënu see ñàkk, comprendre nga. Mais am na doole ak amul doole, ah, waroon na noo laaj Jackson rek, comme te jot na noo roofoo, ah waaw, jot na noo roofoo, mais boo daanoo rek ku nekk ak li ngay wax. Mais loolu moom ñun bañu ko, te ku ñëwoon sama contact wala ñi may daan fii booy Jackson nu leen a daan, mais lamba doy waar. Waaw, lamba moo nekk loo xamante non lu yéeme la quoi.
Làmb ji dafa jeex, ñi àndoon ak yow réclamé na première action bi sit am na, deuxième action bi sit amul, nangam nangam bi. Waaw, nan nga gisee loolu?
Waaw, action bi mu amee ba mu daw pour toxlu sama wet gi, man na maa wax ne tey bu néewoon doole wala mënunoo bëre, moom day daf man damaa wër ndomba wala ma jaaxaan. Mais automatiquement man maa ngay Créé parce que fa ma yegg sori na. Maa ngay jéem a profité pour dabu ngembali, mais sengoor gi laa téye mu naaw, parce que sengoor yi duñ ko takk. Moo waral ma daw teg sama main gauche, daal di indi sama main droite nag, si laa ko dóoree mu teg quatre appuis yi. Mais bi mu tegee quatre appuis yi, ñun dañoo eggale action yi.
Ok.
Voilà, ñun dañoo profité. Voilà, moom dafa rëpp.
Même yow tamit da nga rëpp.
Waaw, man bi ma rëppee trois appuis laa def, parce que boo xoolee sama pied droite maa ngi ko tàllal lépp, maa ngi siy bàyyi xel, maa ngi si bëre bi, maa ngi calculer quatre appuis.
Ok. Ok.
Moom nag dafa rëpp bëpp, comprendre nga? Man nag bi may profité di jóg, fekk moom jóg na, moom xam na ne rëpp na, moo tax mu daw profité enchaîner action bi.
Action dafa gaaw quoi.
Waaw, dafa gaaw.
Aha.
Waaw, man maa ngi doon def nu ma ko dóore naa pour génn si. Yaa ngi dégg? Sa la daw palaaka ma fekk samay tànk dajaloo na, sa la dóore sama fees bi. Non, sentir, xam nga la ma doon sentir ma ko, parce que ñun dañuy contact si dini ba pare, ñun suñu place bi dafa bëri suuf. Comme ni may déggee gars yi naan enceinte bi dafa bëri suuf, dafa lii. Enceinte bi bu gars yi sangoo, surtout bu dara desul grand combat bi day kekke, te mbër mën na faa tarxiis, parce que suuf bi din la, din daari tax. Loolu la gars yi doon bàyyi xel. Ñan ñooy am problème mooy premier combat, deuxième combat, day fekk suuf si wow quoi. Mais bu dara desul grand combat bi, day fekk gars yi sangu nañ si ba mu kekke.
Est-ce que tamit yaakaaroon ni Jackson dafa am koo ko foogoon? Ndax gis nañ ni seen face à face yi nga ne ko duma sa morom, nga mel ni comme ko xeeb. Est-ce que nekkul xeeb boobu nga ko xeex, xeeb moo indi lii yëpp? Ndax gis nañ ni yéen ñaar même ba ngeen taxawee, ku xam dëgg dañ naan noo Ahmed Deme instant état de forme bu mu indi, mais ba nga bëree moom dafa la fekk ci mëninam, ndax moom ay combat du durer te yow da ngay durer, say combat day durer. Loolu noonu nan nga koy jàngatee?
Ah, li ma ko wax dëgg la de, du ma moroomam. Loolu moom dëgg la moom, parce que boo xoolee man fi ma jaar, moom bokkul ak moom sax fi mu jaar. Man ñi ma bëreel daan leen ak moom ñi mu bëreel am na différence bu baax a baax a baax. Te wallaay loolu ma wax noonu lu dëggu la si man. Li may wax rek naan làmb moo doy waar rek, looloo am. Mais Jackson du ma moroomam, wallaay lazim maa ko dàq bëre, te bi dee doole maa ko ëpp.
Dama
Wallaay lazim, xam nga boo daanoo rek, boo waxee rek nit ñi dinañ ne xam nga lim daanoo nangam nangam, mais nag amul benn problème.
combat bi dañ ci am déception par rapport la nga
Waaw, am naa lu ma metti trop ni mu demee nii. Combat bi waru woon a mën a mel nii quoi. Combat bi dafa waroon a leer nañ. Loolu nag moo metti.
nga jàpp ne leeral
Waaw, loolu nag moo metti quoi, Jackson. Mais nag yàlla baax na, yàlla baax na quoi. Damay bañ a wax, xam nga rek ñi nekk fi am na defet nangam nangam, mais man gëm naa ne li ma liggéey non feeñul quoi.
da nga def sa recours.
Waaw, def nañ recours parce que CNG ñoom ñooy suñuy kilifa, te ñoom ñoo teg seeni sart, teg seeni condition, ñu ne ku def lii jël la, lii jël la, ku dóor fees jël la, ku teg kat appi jël la. Te moom dafa njëkk a teg kat appi. Ah, staff bi tamit def nañ seen liggéey. Ah, staff bi moom def nañ seen liggéey, dugal nañ suñu recours. Te ñoom buñ seetaanee dinañ xam ne lii kat appi am na si.
Recours bi léegi mu génn nga am ndam ak ñu jox la defet, léegi fan nga jëm ci làmb?
Fan laa jëm? Ah, li ma waxoon dama siy wax, dama koy waxaat. Samay morom buñ ma nangu la jël, buñ nangu la bëri ak man, wallaay ma xool booy yi ne booy yi prouvé, ma bëri ak ñoom.
Kon ni nga defaatoon Jackson
Da ngay mosaat ci booy.
Damay mosaat si booy yi. Dinaa si Reug Reug nag, mais du ma wax si Coly Faye 2 quoi.
ndax la
Waaw, non, du ma wax si Coly Faye 2 parce que Coly Faye sama rakk la, amuñu benn problème. Mais dinaa si cas de Reug Reug parce que ñoo bokk yigiri quoi. Reug Reug suma rakk la, man na maa wax ne maa ko yar. Li ne si moom man maa ko def, man ñeme na maa wax loolu. Reug fii la njëkk a yëkkatee poids. Fii ba ni muy première lamb bi muy jël lamb simple, fii la ko préparé. Ndax man xam nga man garage consigne lay liggéey, soudeur la, dama defaroon ay poids. Équipe bi yëpp fii lañ ko doon entraîné. Reug wañ fii la ko njëkk a xamee. Combat xaaj bi yëpp fii la ko préparé, man maa ko doon entraîné. Ñëwee day fëgg sama fenêtre, jógal ñu entraîné. Wallahi lazim, ba yaayam dama wax na ma dénk naa la Reug Reug. Yaayam lu mooy oowee séeri ko. Xam nga Reug bu ma nekkee sa yaay sama séeri la, ñuy nekk fii di bëre kaf, xam nga. Te ñun ñëpp mbokk la quoi, benn deret bi la. Reug démb fii la yendu suba ba ngoon. Fii gaa yaa ngi nii, kenn du ma bàyyi ma fenn. Ñoo yendoo fii ñun ñëpp, écurie bi yëpp. Fii la yendu suba ma ngoon. Dafa nekk si yitte jàpp, ma ne ko damal doxi sa yitte yooyu. Moo capitaine daa war a bëri suba. Ma ne leen bu kenn ñëw ga stade, ndax ñi leen di yóbbu ñoom mooy yóbbu. Loolu doy na. Daa am si lu mu nekk nag, si la dem doxi. Mais nag ñin ñi nag buñ ma gisul si combat rek ñu andi problème.
waaw, parce que da ngay préparer combat nga bàyyi lépp ñëw ci Reug Reug.
Mais si voilà, léegi nag tey bu ma demul woon di nga dégg am ñu ne problème daa am, te yàlla xam.
Rakku Modou Anta.
Non, qu'est-ce que ma fay bëreel Modou Anta laay bëreel, ndax daan naa fa ambulance. Modou Anta si defet la jóge, na ñëw nu bëre grawul.
Modou Anta.
Acca yeggale.
Ak kan ak kan yan nga gis ci xale yi?
Booy yi nga xam te ne
Ñett xale yoo xamante ne.
Non, bëri na, bëri na ay booy yu prouvé yu ne fii, mais xam nga làmb léegi boo cité mbër rek Da nga koy perte.
Non, ñett xale.
Mais kii booy kii ki bëri woon ak mbër lébu bi, booy bi dëkk Dakar fii te mu ñuul nii te gàtt rek.
Gamou Gueye wala?
Non, du Gamou Gueye de. Double moteur.
Double moteur.
Amul problème, mën naa ñëw nu bëre ñu compétir. Moom proposé woon nañ ko Ahmed Deme mais nangul. Ak ban booy bu fi ne?
Ah, Ada Fass barki démb kii na de, prouvé na.
Waaye Ada Fass lan?
Mbay guy gi bëri na ak Zarko échec, mais teewul ci xale yi bokk ci la.
Zarko,
Waaw, ba tey mbay guy gi amul problème.
Mais lan moo tax nga choisir xale?
Ah, yaa ma choisiral.
Ah, mais parce que ñu bari dañ ne làmb daf la ciy commencé bàyyi, est-ce que nekkul loolu tax nga commencé?
Bàyyi, bàyyi. Man làmb lu ma fi bàyyee dem ku gis ni ma def neexal stade. Force bi ma am ak yëpp moom la.
Lépp madame la.
Voilà.
Ah, macha Allah.
Waaw, ak sama goro yi quoi. Waaw, ak sama goro yi ñoom it asalem, ñoom it xam nga def nañ kaar lan def ñëw. Vraiment maa leen di sant bu baax waa asalem ak sama goro yi. Vraiment di sant sama ndijaay Papa Ndoy, vraiment mooy paa bu ñaa bi ngay gis nii. Ah, di sant nag staff bi, Baye Mandiaye Ndour président, xam nga maa ngi koy sant bu baax ak staffam, ndax da si sonn depuis lors, xam nga ñoo ngi ñëw di ñu taxaw. Xam nga Assane Ciss vraiment moom it amuñu fayam, daanaka kaari fi ne woon moom moo ko andi. Vraiment maa ngi sant ñi nga xam te ni ñooy staffu Ahmed Deme bi yëpp, ay ñoom Taalibe Seex. Man li may faral di wax rek, ah, Taalibe Seex, wallahi azim, Issa Marière ak ki nga xam te ni mooy Bamako bi, waaye kii bi wallahi azim xol lan ma doon jàppale pour bëgg ma am ndam. Mais nag sant naa ñëpp, di sant nag sama monsieur le maire, maître Ndiaye, Ndiaga Niang, père Bassirou Sow, Djiba, père Arona Touré. Vraiment man ñooñu aw ma seen fay, ñoom ñëpp dañ maa jàppale si combat bi. Di sant nag sama père Teyru An, sama père Teyru An moom à chaque fois saa yi ma ko woowee rek tiset yi xale yi di sol yëpp moom moo koy def. Xam nga te du ma ko jox benn dërëm, ba pare yëkkatiwaat xaalisam ak ay conseil am. Vraiment maa ngi sant ñëpp di.